Salaam salaam patriote yi, ci loo leen nekk, yéen a ngi ci jàmm. Ziar naa leen, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay. Yëfi Madiambal Diagne yi dama ko yëfi Farba Ngom yi, dama ne woon doo ci wax, mais procureur, est-ce que mu ngi seetaan depuis démb ba tey, weekend bi yëpp ba ci tey lundi bi, journal yi ñu titré ay site ko ay journal Madiambal Diagne be kee nekk 2S ak journalu Alioune Sow bi di titré? Est-ce que ñu ngi seet bu baax li ñuy titré? Procureur, est-ce que mu ngi xool bu baax lii di xew ci Sénégal jam depuis weekend ba tey, vendredi ba tey? Procureur, est-ce que mu ngi déglu? Est-ce que mu ngi déglu tey lundi bi journal yi li ñu xëy titré? Est-ce que procureur moom mu ngi déglu? Gis nga minorité mbaam yi, boo leen dof dofloo bañ def fi luñ fi warut a def, nekk fii yëf def yu fi dofu, di wax waxi dof, procureur di ko dégg, waxul dara. Ah, baax na. Dama ne woon man duma ci wax, dama ne woon damaa sonn ci wax ji, man damaa sonn ci wax ji. Tal doo tal dara lu dul nekk ci réseaux sociaux yi, ŋaat ŋaatee ŋaat ŋaatee ba mel ni dof. Dañ cee mujjee sonn. Mais procureur, est-ce que mu ngi déglu depuis démb ba tey? Mu ngi déglu depuis vendredi ba tey? Est-ce que procureur mu ngi déglu conférence de presse dof yi ba mu ci paree? Mu ngi déglu li ñuy wax, di wax, di wax, di wax, di wax li ñu ciy wax? Procureur, est-ce que mu ngi ciy bàyyi xel? Est-ce que procureur mu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax? Minorité bi nekk ci biir dëkk bi di sonal nit ñi, di wax waxu ethniciste, di lu nekk ñu di ko wax, waxi dof bu ne ñu di ko wax. Dañoo yaakaar ne nguuru Macky Sall moo fi nekk ba tey. Bañ leen a jël seen responsabilité. Waxi dof Omar Sow, li ko dalee ñoom Omar Sow ñëpp, paquetage ngeen leen ni yóbbu, ku ci génnati du waxati. Paquetage ngeen leen ni yóbbu, yóbbu leen chambre 9 wala chambre 10, paquetage, ku ci génn dootul waxati. Yéen a ngi seetaan la nga xamante ne nag ñii dañoo dof, nekk ay dof yoo xamante ne xamuñu lu géej gi di riir. Te dommage que waa Fuuta moom xam nañ fu ñuy teg seen tànk bu baax, xam nañ li ñuy def, xam nañ ni jamono jii ñu toll nii mënuñoo wax a wax a wax ba lëmba jël réew bi. Mais procureur moo war a jël responsabilité am. Dof yi génn di wax, te waxoon nañ, avertiroon nañ procureur ni ko ñii di toog di saaga Sonko, boo leen ko fajulee, ñun dinañ ko fajal suñu bopp. Te gis nga bis bu ñu génnaatee boobu ba tey nag ñu ngi ne tekk, parce que papa génn na wax, ñëpp a ngi ne tekk. Gis nga bis bu ñu génnaatee nag, leneen la ñuy wax. Xam nga ñu ñoo leen gën a dof 100 000 yoon, ñu ñoo leen gën a namm xeex. Nga waa APR tolluñu fi nenn, meluñu nenn. Suñuy garabu niimaa la ñuy fàkk, ay campling la ñuy fàkk, jàpp leen, campling leen ba ñu xam ne campling nañ leen. Ñu ngi toog nag di leen seetaan, ñu nekk fii di wax wax yi dof, di def yi fi def. Procureur na jël responsabilité am. Ah, baax na.
Di siyaare yaa di teranga. Gis nga coowal Farba Ngom lii ngeen jël ba ko askanele Fuuta ak Añam, du jàll. Fuuta ak Añam seen yoon nekkul ci ku sàcc. Farba alalu réew mi la tibb, mosuñu koo dénk dara, waaye ku ñu dénk ci nguuru Macky Sall, ci ndigalam lañ la dénkee. Bu leen nu fontoo. Man Ousmane Sonko mbaa président Diomaye, bu ñu demoon ba séddee ci reddition de compte gii, man ma bàyyi Pastef complètement. Sama voté leen loolu ci la bokk. 2012 ba 2024, nit ñi mënuñu fee nekk di buur di bumi tibb alalu réew mi. Farba, képp ku koy défendre, sàcc nga, naafiq nga, na nga doon imam baa nga doon sëriñ baa nga doon koo mën a doon di défendre Farba Ngom, sàcc nga. Na lépp leer, lu war a leer na leer ci kattanu Yàlla. Fii amul xonqali bët. Fuuta ak Añam seen yoon newu ci. Farba bu baaxoon, Añam wala Fuuta mooy raw Paris. Li mu yor ci milliard xajul ci Fuuta. Fuuta ak Añam li muy rëy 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 rëy, Grand Dakar gii ko ëpp. Bu leen nu fontoo. Ousmane Sonko ba Diomaye amul benn électeur bu ñuy ragalee Farba Ngom ba di ko jàpp ci ay caaxaan. Daa sàcc, ku sàcc nañ la ñuus nga génnee li nga sàcc. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Waa ma ne wuyu leen kii ci kaw doon wax ak Kaliphone. Nee na waa Ziguinchor comme seen bakkan lañ ci teg, ñoom ay armeer lañ ci teg. Di ngeen koy gis nii, day dul du génn de. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke du génn. Gis ngeen ko ruqam buy mu toog nii, fa lay toog. Askanu Fuuta, ban askanu Fuuta? Ban askanu Fuuta? Ñoom ñooy génn, ñooy taal doomu saram ndeyam ji. Armeer yéen xaar ngeen rek, yow Yàlla moo lay teel a jël. Man xawma lu tax ngeen nekk ay doomu xaraam rek di tudd askanu Fuuta ak askanu Joolaa. Ousmane Sonko du Joolaa, sénégalais la. Man mi ko topp du ma joolaa, keneen ku ko topp doo joolaa. Tukulóor yi ko topp duñu ay joolaa, ay tukulóor lañ te ñu ngi ko topp nekk di xeex. Du leen ti ñëpp seen da ngeen bàyyi seen yàq seen séddale gi ngeen di def ak xaajal gi doomu xaj.
Yow ku la xool xam ne sa 70 at mat na. Dee moo la gën a jege ko dund, nga toog di jaxase Sénégal. Dañ leen war a jàpp téegal seen ndey. Yéen xanaa nekku leen Sénégal, wala da ngeen a xabtalu, wala dañoo ruux seen tuuni pour ngeen génn di wax? Tukulóor yi génnuñu, les vrais tukulóor laa la wax, génnuñu. Doomu xaraam yi mel ni yow rek ñoom ñooy génn di wax. Ngay def ak sa kanam gu wow bi nga may nuroo kooku noonu, nu mu tudd, bërëm gémmiñ gu wow googu ñu fi jàppoon, Suzanne Camara. Kii lu mu bokk ak Suzanne Camara? Yéen kii dañoo war a téegal ndeyam. Kii nii, yow mii dañoo war a téegal sa ndey, ndax yow ku bon nga, doomu xaraam nga. Ay bàmmeel ngay laaj, bàmmeel yi di nga ci dem, wala nga dugg ci bàmmeel ba pare di xool, mooy ñu téegal sa ndey ci kaso ba. Te leen wax lu rafet. Sénégal gi mënu leen ko yàq. Ak ngay duul fi naan joolaay dañoo teg seen bakkan. Joolaay rek teguñu woon seen bakkan, ñun olof yi dañoo teg seen bakkan. Man mi ci Cap-Verdien bi sax damaa tegoon sama bakkan. Bàyyi leen duul. Yàlla da leen a alak ngeen di dund. Alak gim leen alak mooy ngeen toog ci digg Sénégal gi yu téléphone, ñàkk jom, ba jaaw ci kaw, ba jaaw ci suuf, waaye di taxaw di bëgg a taal Sénégal. Yow duulkat nga. Yow bu xeex ngeen jotoon, barke alxuraanu karim, doo génn, doo génn. Sa tuunu jabar gi ngay dugg. Doomu xaj, mën ngeen a yàq wax wax ju ñaaw. Boo leen di wax doo leen am kersa. Téléphone mi nga waxal sax mi ngi naan la def ci glace. Doomu saram ndeyam ji. Maa ngi ñaan ñii nañ leen jàpp, ñii ñoo jël yóbbu ci kaso ba. Sénégal nee nañ leen dara dootul yëngooti. Tukulóor bu ànd ak yow wala mu ànd ak Farba, bu génnee dañuy téegal ndeyam. Ay tukulóor ci boppam ñooy génn téegalaat nday jaamu tukulóor yooyu, ndax képp ko ànd ak Farba Ngom jaamu tukulóor nga, ab doomu xaraam nga, doo vrai tukulóor. Les vrais tukulóor yi nga xam ne bëgg nañ Sénégal, bëgg seen bopp, bëgg réussir, dañoo ànd ak askan wi di ko xeex ba jot li ñuy jot. Ñëpp leen seen ndey, ngeen bay ñu jàmm, may nit ñi jàmm. Doomu saram ndeyam ji nga doon, amu xaj du génn, tàppet la, amu xaj.
Salaamaaleykum wa rahmatulah patriote, nuyu naa leen fu ngeen mën a nekk, biir réew ak biti réew. Ma ñëw wax tuuti ci affaire Farba Ngom, parce que defe naa ne Farba Ngom, ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi. Farba Ngom, yow ak say avocat, say nervi politique yi nga xamante ne dañuy wër di wax ak nervi yi nga recruter, yëg nañ lépp. Mais gis nga fii, nul n'est au-dessus de la loi. Président Sonko nag yoonam nekku ci ba ngeen di wër di véhiculer message naan Sonko da ko bugg a jaay doole, Sonko nangam. Sonko kan lay jaay doole? Sonko mooy justice. Yow nga sàcc, ñu jàpp la loxo ci poos, dégg nga, nga bëgg ñëw diaboliser Ousmane Sonko. Président Sonko mënoo ko diaboliser. Waa Fuuta yi ngay woo nag, man defe naa ne la jeunesse de mon pays conscient nañu que ngay fuutanke ak foo mënti dëkk, foo ngolem bi, foo mënti dëkk ci Sénégal. Defe naa sénégalais yi, jeunesse bi conscient nañ. Yow sa baay Macky Sall moo la gënoon puissant te jaaxaluñu woon, waxantumaak nag ak yow. Waaye yow bi Macky Sall di embargo Casamance 4 mois, 4 mois la embargo Casamance boobu, yéen fan ngeen nekkoon? Waa Casamance li ñu dund ci nguuru Macky Sall, 4 mois nga tëj ko benn région, oto du dugg, oto du génn, bato du daw, dara du dugg. Ndax lan? Président Sonko Casamance la dëkk. Loolu jaay doole gën na ko rëy, te teewul Sénégal yi dañ ko muy gérer ko ba Yàlla suñu borom jeexal ko. Macky Sall amul lu mu tegul nit fii ci réew mi. Jël président Sonko di ko taxé de rebelle. Ñun ñëpp ñu génn taxaw ne ñun bu président Sonko de rebelle, ay rebelle lañu. Te président Sonko gisalu leen ko, deful, waxul, jaay doole rek parce que arrangé wu leen, parce que lii ngeen doon bañ bu accédé ci réew mi, li ngeen def ci réew mi lépp dana ko gis teg ci bëtam, justice dana ko gis teg ci bëtam. Macky Sall la mu tegoon kuddoom yi, kuddoom yooyu dem na yóbbaale ko Maroc, yooyu mooy feeñ, mooy génn. Ngeen bëgg a diaboliser naan xalpulaar yeeg nangam. Yow ba ngay sàcc dangaa tàggu alpulaar yi? Ba nga yore sa néegu xaalis bi danga cee jox alpulaar lu dul yore sa ay billet di daw di ko sànni, di sànni xaalis bi. Farba Ngom puissant, Farba Ngom nekk ci dëkk bi di def lu la neex. Yow sa levée immunité parlementaire bi, képp kuy nit te xam di xalaat xam na ne ci yoon la jaar. Président Sonko, ba ngeen ko naree teggi immunité parlementaire, nan ngeen defoon? Nan ngeen defoon? Moins de 24 heures ngeen tegg ko. Benn ñaar ca tegu mooy lan moo taxoon ngeen tegg ko? Ngeen ne plainte contre X. Kan mooy X? Président Sonko mooy X. Ñun lu ne def ngeen ko ci réew mi, fàtte xaju fi. Farba Ngom ak Paate Ngom ak ku mënti doon ci àdduna, bu la justice soxlaa da ngay dem wuy ji.
Te yow rapport moo la épinglé, muy yow, muy keneen, muy ku manti doon, mënu leen a muusa ko mu cet bu leen yoon soxlaa du leen jël.
Farba Ngom, delloo si sa xel. Yow xam nga ne juboo. Yow Farba Ngom, xam nga ne carrément juboo. Fu mu toll nii nag, yaa ngi influencé pël yi, di jaxase pël yi ak sénégalais yi, di jaxase pël yi ak doomu aadama yi, te tegoo ko fenn. Ndax li ngay def ne jaxase la. Kenn ku ci nekk di préparer naan da ngay génn pour attaquer, pour def lii, pour def laa, baaxul. Bu nekkee nag dangaa bëgg a saltel deru Bassirou Diomaye Faye pour ñu naan ah, régime Macky Sall bi amoon ay décès, amoon na ay nit ñu dee, régime Bassirou Diomaye Faye bi am na ñu fi dee, du am de, du fi am de. Bu nekkee loolu nga bëgg, taqal ko nga bëgg, du fi am. Yow tey bruit bu fi am, xeex bu fi am, dañ la war a jàpp yow Farba Ngom, yóbbu la ci kaso bi directement, directement. Ndax lii yëpp yaa ko fi créé, yaa fi woote sa conférence de presse, def sa yëfu naafeq, def sa yëfu seytaane, te yow mii la. Pël yi yàgg nañoo nekk fii ci biir Sénégal, musuñoo am ak benn problème ak benn sénégalais. Pël yi ay sénégalais lañ, duñu ay Burkina, duñu ay njaa, duñu ay bambara ak yooyu. Ay pël lañ, ci biir Sénégal lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Jàmm nag lañ woote ci dëkk bi. Donc yow dangaa war a woote jàmm, waaye xam ngeen ne juboo moo tax ngay woote fitna. Yow Farba Ngom laay waxal mii, Farba Ngom, yow laay waxal. Régime Macky Sall bi amoon ay deret, nit ñi dee fa 2021 ba 2025 ba 2024, 2025 bii nag deret du fi génn naan benn pël day dee ak wala benn lii, benn pël du fi dee bu soobee Yàlla ak yonent bi. Fii soxla ñu fi régime Bassirou Diomaye Faye bi ay deret, ay bakkanu jàmbur ñu leen di jël, déedéet. Fii amul ay nervi de, nervi yi amoon ci Macky Sall ak fii du am de. Loolu moom bu yeboo nga def ko sa xel. Du am, du am nervi, du am ku ñu ay alkaati tiire ay bal, du fi am de bu soobee Yàlla. Nekkal nit nag Farba Ngom, te nga bàyyi pël yi ngay yàq seen àddina nii. Li ngay def du yoon. Pël yi ngay yàq seen àddina nii du yoon. Sam yeneen mbokk tukulóor yooyu ànd ak yow ak pël yooyu ànd ak yow, ñooñu ak yow yéen a yem képp, ay seytaane ngeen. Jikkoy seytaane kese ngeen di dawal, bàyyi leen li ngeen di def.
Ànd naa ak yéen de, maa ngi door a comprendre nag. Bu leen jàpp benn waay, maanaam ñi fi nekk naan fu tànkee ay pëli lay xeex ak yooyu, bu leen jàpp kenn. Parce que nag maa ngi door a comprendre ndeke guy gu mag gi ne APR Farba Ngom la. Kon nag Farba ndeke mooy bànqaas bi gën a dëgër ci APR. Na ngeen góorgóorlu ba na ngeen topp procédure ba mu set wecc. Parce que Farba mii, ni ma gisee coow leen yuuxu yi ak nit ñi ni ñuy aaloo nii, non, y a quelque chose. Ndax jàpp naa ne nit ku assuré sa bopp, defoo, gëm ni yow defoo, wallaay coow li du mel nii. Waaw, bu leen jàpp kenn, nañu wax lu leen neex, mais yéen daal l'essentiel àggal leen seen mission. Waaw, bu leen jàpp kenn. Waaw, l'essentiel moom Farba Ngom mii ma gis, man gëm naa ni non, si la mbir mi yëpp di leere, si la réew mi di reere. Kaay wuy ji justice rek nga ni waaw, mbokk yi jóg leen, buñ ma yóbboo di lii ni maa leen doon teral, maa leen yor, maa yor seen lekk, maa yor seen naan. Su ma demee Yàlla jeex na, dootoo leen dund yéen waa Fuuta, maa leen di dundal, maa leen di teral. Kon waa Fuuta ndeke moom ñoom ñëpp Farba leen di dundal, moo tax ñu ni Fuuta na ñëpp jóg. Ñii di saaga fii, ñii di saaga, bu leen laal kenn. Yéen daal Farba rek lékkati leen mbalaanam, jébbal ko justice. Farba du indi benn preuve, ngeen jël ko. Bu dee preuve yi indiwu fa dara lu leer, defu lu dul yoon, ñuus leen ko ci kaso bi, Sénégal jëm kanam.
Sama gars yi, ziar naa leen. Sabaru kalando bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Gars yi naan ma as kalando affaire Farba Ngom bi, gars yi affaire xeet yi ñuy woote doo ci wax. Waxuma tous. Su fekkante ne état bi ñoom dañ fay nekk di seetaan nit ñi ñuy woote woote xeet te jëfuñu ci seen, jëluñu seen responsabilité, ñun suñu yoon nekku ci. Bu leen neexee nañ woote seen woote xeet, bu leen neexee nañ rayante, suñu yoon nekku ci. Fekkante ne dëkk bi amul état boo xam ni war naa mën a jël responsabilité am, ah, ab dëkk boo xam ne nit ñi dañuy taxaw di boddi konte ci ay xeet, ah, dëkk boo xam ne dafa stable loon, joolaa beeg pël beeg séeréer bi ñëpp doon benn, ay benn benn nit ñëw bëgg a dindi loolu, état bi taxaw di leen seetaan, suñu yoon nekku ci. Fekkante ne état bi mënta jël responsabilité, bu ma kenn waxati naan ay Farba Ngom ak ña ngay woote, pël yaa ngay woote fee, kii yaa ngay woote fee. Bu état bi mënta jël seen responsabilité, ñun suñu yoon nekku ci. Jaayeen jëf.
Salaam salaam, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, ah, sunu mbokk yëpp, su nuyu Sénégal yëpp. C'est tout juste rek, yow mi wootee soulèvement pour Farba Ngom, ah, Li nga bëgg mënul nekk. Sénégal benn bopp la, jub jubal jubanti, c'est pour tout le Sénégal. Nous sommes des Halpulaar pur sang. Li nga woote ni ah, balaa may kontaan dëgg nga nekk ci kanam. Rapport moo épinglé kii. Kii dañ ko woo rek pour demander ko lii ak lii ak lii. Yow nga ne da ngay woote affaire ethnie fi, affaire ethnie doxu fi de papa. Li nga bëgg, balaa may kontaan dëgg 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 dëgg, jour bi ñuy wooyee Farba, na nga jël na ngeen ñëw taxaw ne du fi am. Man loolu dong lay ñaan. Gatsa gatsa bi nga wax, ah, da ngay wax, xam nga ne xel gëmoo ko de. Yoon woo kii, ñu ne dañuy def lii. Gis nga de, pour lever immunité parlementaire, kiiraayu député sax dañ ko respecté, dañ ko teg ci yoon. Su ma nee nekk, su mënul nekk tam du nekk. Rapport moo ko épinglé, moo ne lii ak lii ak lii am na amul. Enquêteur yaa ngi fi, am na ay avocat, waaye nga da ngay woote xeex, da ngay woote soulèvement. Acca, li ma lay ñaan rek mooy xoolal li nga wax nii, wallaay jëf ko. Jour bi ñu nekk Farba dañ ko convoqué, jour boobu ah, ngir Yàlla wuy kojal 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 neel du dem. Balaa ngay képp ku am sa doom, ces gens là, parce que ils sont impliqués dedans, mënuñu jël benn xale. Non non, balaa may kontaan daal, li nga wax nga def ko quoi. Li ngay woote nii, ay doomu sa dem la sa la demal neel rek, neel rek. Xam nga lan moo gën a neex? Jour bi gars yi di woo sa Farba, demal nga ne bëgg, demal nga ànd ak say nit ne du dem. Loolu donc laa lay ñaan, nga xool qu'est-ce que ça va passer. Dara du ci xew. On va régler ce pays là A ba Z. Dëkk bi fu ñu jaar ko. Gars yi ñu jub nga ne duñu jub, gars yi baax nga ne duñu baax. Ce pays là on va le régler. Ñun ñëpp, nous sommes des Sénégalais. Amul Jean, amul Paul, amul séeréer, amul tukulóor, amul pël, amul joola, amul soose, amul dara. Sénégal benn bopp la. Ngir Yàlla rek, li nga woote nii, ay waay, utiliser ko. Loolu donc laa lay ñaan.
Gars yi, siyaar naa leen de. Yéen mii di défendre Farba Ngom, yéen ay caaxaankat dëgg ngeen quoi. Farba Ngom, comme moo ko mun a défendre ba mu génn ci li mu dugg nii? Moom moo sàcc, taxaw ne jël na, def naa njaaxum. Léegi yéen luy seen problème? Yéen mii gën a ñàkk jom di taxaw naan moom mooy joxe seen dépense kër ak yi gën a xam, yéen a ñàkk fayda. Kon yéen sàcc moo leen di jox dépense. Ah, lii de ruslu na moom vraiment. Génn leen ngeen manifesté wu, ñu ngi leen di xaar.